Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokki patriotes yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat, analyse, comme ni ñu leen koy dégtalee. Mu mel ni am na lu ñuy wax keneen nag, boo wattuwul li daloon njiitum réew bi fi nekkoon ni Macky Sall mën na dal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag, ana lan mooy tax ba du dal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Lan la war a moytu yu ni mel? Dinañ si ñëw si biir vidéo, mbokk yi, ak analyse yu ama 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 am solo, jàngat ànd si ak Diop Patriote mu daal di koy amal. Comme ni leen koy waxee, bu leen di fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimer, partager, commentaire. Waaye tamit dinañ ñëw aussi diggante premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jamono bi gars yi, comme li ñuy wax, polémique bi bari na. Parfois boo waxee li ñu ne nag féewala ngeen bëgg def wala yu ni mel, ndax ak lu mën di xew da ngay gis seen diggante di gën a rattax ak coow li nga xam ne tamit ñu ngi ko si gis lu mu bari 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 aussi polémique bi. Waaye ñu ngi leen di gis ñoom ñaar saa su nekk ñuy saafonteeg lu ni mel. Ñu leen si ñëw si vidéo bi.
Voilà, gouvernement bu Sénégal moom la ma waxoon démb ak bërki démb rek, waruñu woon toog ba tey après un an ak lu teg jàpp 2 ans ñu naan ña defoon crime de sang yi ba léegi àtteeguñ leen, ña sàcc alal réew mi ñi si ëpp ci ñoom, parce que kan leen fi yóbboogum haute cour de justice? Ah, Mansour Faye, Sophie Gladima ak kan, Moustapha Diop. Xam nga ke Sophie Gladima génnee nañ ko, Samuel Sarr génnee nañ ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy parquet finance bi mooy deux fois ñuy may Lat Diop, comment dirais-je, liberté provisoire, après parquet bi di opposé. Comprendre nga? C'est-à-dire waruñu woon egg ak ñoom fii quoi, parce que frère, nguur gi ñoom xam nañ li ñu war a def quoi. En fait nekkul ñun ñoo leen waroon wax tey ñoom lan leen war a def, nguur bu Sénégal. Mais suñ demee ba tey ñun ñu leen di rappeler ba gars yi naan dañuy organiser ay manifestations, ñenn ñi di gedd, ñenn ñi di xaturaay, mais nga war a xam ne kon y a un problème. Premier ministre génn na wax ci, man loolu duma ci dellu si waat. Xam nga, parce que benn instant tamit day mel ni ñun ñoo bëggul jàmm wala ñun ñoo bëggul jiboo, parce que da ngay wax après suba nga gis mu gunge ko aéroport, ñu akolante ñoom ñaar. Xam nga, voilà, su ko defee léegi mel ni ñun wax dëgg Yàlla te ñun voilà. Mais tamit sénégalais yi nga xam ne politique wuñu, bokkuñu ci benn parti politique, soxla neen solution ci faj mi, soxla neen solution ci inondation, soxla neen solution ci économie, emploi des jeunes pour seeni doom, soxla neen solution ci njàng mi. Ginnaaw bi nga xam ne système bu bon bu xaraam bi depuis 1960 dugal na Sénégal ci guuta. Est-ce que comprendre nga la? Voilà, parce que politique réflexion la rek, c'est-à-dire yi tamit il faut ñu ciy ñëw ñu xam ne tamit lii waruñ ko bàyyi ginnaaw. Waaw, mais li dal Macky Sall laay bañ mu dal ñu rek. Xam nga Macky Sall dañ ko nax quoi, comprendre nga? Macky Sall dañ ko nax. Même bu tegee loo xamante ne que nii lu am njëriñ la sax, ok, loo xam ne mun na suqali par rapport ak moom doxalinam ak méchanceté bi nekkoon ci moom. Xam nga, ñun toujours dañuy jéem a fexe tourner débat parce que ñun li ko daaneel lañ leen doon gis. Est-ce que comprendre nga li mu la? Parce que c'est la bonne guerre politique. Saa su nekk, voilà, da ngay xool noo mën a affaiblir sa adversaire nga def ko, xool ay faayam nga exploiter ko. Est-ce que comprendre nga li mu la wax bu baax? Mais ñaar yëpp dafa war a dem, ñaar yëpp da nga ko war a boole. Est-ce que yaay comprendre? Parce que tey bëri na réew yoo xam ne am nañ pétrole ak gaz, mais dara. Mais ñun nag Sénégal yemuñ rek ci pétrole ak gaz, mais dañoo am possibilité pour, xam nga, maanaam dem bay dem bay exporter. Tey ministre bi nga xamante ne que nii moom leen dénk wàllum mbay ak wàllum, comment dirais-je, commerce. Tey fu mel ne Casamance, waxuma la sax Sénégal, mais sous région bi la nekk, suufu Casamance mën na leen dundal. Banaana bii nga xam ne ñu ngi koy bay Casamance rek, tey waroon nañ leen mun a jàppale def de telle sorte que Li ñuy consommer ci banaana Côte d'Ivoire, ok, li ñuy importer ci banaana Côte d'Ivoire mën na néew, mais ba tey li ñuy importer ci banaana Côte d'Ivoire moo ëpp, c'est-à-dire li ñuy consommer ci banaana Côte d'Ivoire ba tey moo ëpp li ñuy consommer ci banaana local. Te Casamance mi ngi fa, Tamba mi ngi fa, comprendre nga? Mais tey ministre bii ñu dénk tey mbirum kii bi, mbay mi, ana lan moo ci waroon nekk taxawaayam? Ana ban programme la am pour ñooñu? Comprendre nga? Waxuma la sax bay banaana di ko dundee pour Sénégal, mais ba di ko exporter. Ndaamaraas gi nan leen di def tey ba di ko mun a exporter? Est-ce que comprendre nga? Mango gi nan leen di mun a def tey am lu ñuy dundee ñun ba oomal bay mën a exporter, di dem di yóbbu bitim réew di jaay? Pourtant lu war a mun a nekk la, frère, parce que am nañ ko quoi. Ceeb nan leen war a mun a def de telle sorte que même bu fekkee dañuy importer tamit, lu néew lay doon. Xam nga, yii tamit ay réflexion la yoo xam ne tey boroom xam-xam yi war nañ génn ànd ak nguur gi ak ñun ñëpp ñu waxtaan, xool nan leen di def, comprendre nga, ba mbir yi daal di suqaliku. Parce que dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Dama ne la yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam, buur ba gént ga la muy rëy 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 ak li muy jaaxle jaaxle yëpp, yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam yu ñëwee, li nga ko wax mooy bekkoor la ak naataange. Mais bu naataange ñëwee, nen fexe bay lu doy loo xamante ne que ni après 7 at yi nga xam ne maanaam bekkoor lay doon yëpp duñ ko yëg, parce que dinañ am luñ dundee non seulement, mais dinañ am loo xamante ne que ni itam mën nañ ko jaay. Léegi nag yow bu fekkente ne que nii am nga loo dundee ba woomal ba mën a jaay, jël xaalis def sa poche, kon defe naa ne kon yow xiif moom tàggoo nga ak moom ak misère, comprendre nga? Te lii yëpp ci mbay la, frère. Moo tax tamit dafay am solo ñuy indi yu mel nii.
Waaw, li nga wax de mooy dëgg quoi. Tey réew mi buy baax rek, ci côté bii lañu war a nekk di wax mbirum mbay mi, mbirum faju bi, ci côté bu nekk rek toujours ñu ciy wàccee ay débat, ñu ciy waxtaan, ndax ku nekk rek am na foo xamante ne si sa xam-xam gën a màccee. Te ñi fi nekk yëpp, ñi ci ëpp ñu ngi dellu ci tool yi di bay, macha Allah. Te xam-xam moom du doy, comme ni ma koy waxee. Waaw, li nga fi junj yëpp nag, base bi mooy justice bu dëgër, ndax justice bi bu dëgëree rek, loolu mooy indi ñëpp seen xel dal, ñëpp seen xel mun a dellu ci leneen. Mais boo nekkee ci dëkk boo xamante ni justice bi dëgërul, chaque jour yaa ngi ragal pour jéeye dal ci sa kaw, ndax bay ba xay bi, baykat bi bu amul justice bu am ci réew, mun na toog un jour viendra rek mu perte tool bi nga xamante ni moom la nekkoon di suturloo, nit jóge fa la ñëw jaay ko doole. Loolu nag tey justice bu ñu tabax mu dëgër mooy tax ñëpp am xel yu dal, mun a dellu ci tool yi, mun a dellu ci lépp, mun a xalaat leneen ak leneen. Loolu moo tax xam naa justice bi gën a yitteel nit ñi. Xam naa bu dëgëree rek, leneen li tamit dana dëgër, incha Allah. Yàlla dooleel ñi nga xamante ni jiitu nañu, ubbi seeni xel ak seeni xol ba ñu mun a déglu situation sénégalais yi. Sénégalais yi nag, bu ma leen waxee mooy ñi nga xamante réew mi moo leen tax a jóg, ndax sénégalais yi bari nañ, mais nag am na ñoo xamante ni réew mi taxul ñu jóg, mais ñi nga xamante ni réew mi moo tax ñu jóg, Yàlla def kilifa yi déglu leen. Patriote yi moom, macha Allah, ay jàmbar lañu, ndax koo gis fii muy wax ci panel bi rek, am na fu mu jàpp, en même temps heure nawet bu jotee day dellu ci àll bi. Macha Allah daal, ñu ngi góorgóorlu ngir réew mi, ndax lii yëpp day yokk réew, ndax xaaruñu dara ci état lu dul état mun leen a jàppale. Waaw, ku nekk ci waari moom, boo ko rombee nga ne ko jaajëf, danga koy gën a sawarloo rek. Loolu nag la patriote yi def toujours, ñu ngi ci waari ñoom.